Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waa jaajëf, maa ngi lay fay nuyoo bu baax, di nuyu mboolem waa Setsima, di leen ndokkeel, di leen sargal bu baax, jaajëf.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, tey damay ñëw ak yow ci seet, ndax ku ne xam ne actualité mooy lamb ñi nga xamante ne moom moo dox ci diggante ki nga xamante ne bi moom moo di Modou Xarañ Lo ak ki nga xamante ne moom moo di doomu Pikine bi muy Boy Niang. Coow li nag bëri loolu, ku nekk ngi wax, waaye yow tubaarkàlla, combat wu Modou Lo ba la passé ak ki nga xamante ne moom moo di Ama Baldé, dafa am loo ma wax loo xamante ni bu combat bi jeexee dama ci teg sama bët, ni combat bi déroulé yépp nga ma wax ba ni chute amee. Tey ma ñëwaat ci yow ndax combat royal day amaat tey. Balaa loolu dañuy dugg ci seet, ndax lépp loo mës a seet da nga ko gis. Sëñ bi, tey ñu bëggoon xam exactement, sëñ bi, lan moo waral seet?
Jërëjëf Signor, laaj nga laaj bu am solo. Seet moom day loo xam ne moom képp koo xam ne yaa ngi dugg ci mbir te bëgg caa am réussir, da nga ko war a seet. Dafa am yoo xam ne moom obligatoire la, nit waru cee dugg te seetu ko. Képp koo xam ne dangay takk soxna, da nga ko war a seet, parce que soxna day am gaaf. Wala nga xam ne yaa ngi jënd kër, da nga ko war a seet parce que kër day am gaaf. Wala ngay jënd oto, wala lu mel ne fas, wala ngay tukki, saa boo seetee rek seet dana la orienté. Te man képp koo xam ne yaa ngi tukki, xam nga fan yi moom tukki dafa xew, moo xam na nga jaar ci yoonu avion, moo xam yoonu ndox la, saa boo wooyee ma seetal la ne la demal, da nga àgg ci jàmm te doo am benn problème. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey sëñ bi, wax naa la ko léegi, nee naa la ci li ñu jëm mooy ci li nga xamante ne bi moom moo di combat bi jëm ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne bi moom moo di Boy Niang. Sëñ bi, ba le passé nga wax ma loo xamante ne bi dañul, lépp laa gis. Tey ñu jëmaat ci beneen combat, sànq maa ngi koy wax, lan nga gis ci combat bi nga xamante ne moom moo dox ci diggante ki nga xam ne moom moo di Modou Lo ak Boy Niang?
Jaajëf, laaj nga ma laaj bu am solo boo xam ne jamono bii képp koo xam ne yaa ngi ko gis muy dox, mi ngi koy bàyyi xel. Waaye roi bi bu fekkee ne day demaat ci Modou Lo, xam naa ci dara. Bu fekkee ne Boy Niang roi bi day ñëw ci moom, xam naa ci dara. Waaye jamono yii ñu toll nii, biddiwu Modou Lo moo gën a jóg. Waaw.
Te jamono yii nii.
Jamono yi ñu toll nii, biddiwu Modou Lo moo gën a jóg. Boy Niang moom lenn dong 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 moo ko gën a mën a génne ci làmb ji, muy mu def sarax.
Mu def sarax.
Waaw, te sarax boobu moom du lu may wax ci écran, waaye bu Yàlla dogalee mu woo ma, moom ci jëm boppam nag moo may woo. Boo ma wooyee rek, bu soobee Yàlla dinaa ko teg ci yoon woo xam ne Yàlla mën naa def tawfeex.
Waaye làmb ji, sëñ bi, mën nañu wax ne sarax moo koy gañe.
Waaw, fi Boy Niang moom fi ñu toll nii moom, comme Yàlla dogal Modou Lo, biddiw Modou Lo gën a taxaw, lenn rek moo ko ci mën a dimbali, muy sarax.
Muy sarax.
Te loolu moom xam nañ ci lu leer loo xam ne buñ ci yokkoo danañ ko teg ci yoon boo xam ne bu soob Yàlla dana am ndam. Incha Allah.
Sëñ bi, doguma la, combat ba le passé da nga maa wax ni combat bi déroulé yëpp benn, ñaar, ñett, xam naa sax élément bi bu fekkente ne mi ngi fi sax dinaa ko teg wala ma jéem ko wër. Benn, ñaar, ñett, ni combat bi demee yëpp loolu nga ma expliqué, te noonu la combat bi demee, muy nekkoon diggante ki nga xam ne moom moo di Modou Lo ak Ama Baldé. Tey sëñ bi, combat bi da nga koy firndeel ne chute lay jeexee, quatre appuis lay jeexee, wala lan lay jeexee? Ci lan nga gis, sëñ bi?
Waaw, combat bi ñaar laa lay citer yoo xam ne mën na jeexee ci ñaar yooyu, mën na jeexee ci dóorante, mën na jeexee ci songoo. Waaw, waaye combat bi moom incha Allah mën na bañ a am niil.
Mën na bañ a am niil.
Incha Allah rabbi, waaw.
Ba tey sëñ bi, damay ñëw ci wàllum gàllaaj, ndax combat ba le passé laaj naa la nga ne ma fi mu toll nii Modou Lo moo ëpp gàllaaj. Ñu ñëw gis Modou Lo sumeeku, takkul dara, combat bi ñëw mu daan. Bi combat bi jeexee nee nañ Modou Lo gàllaaj la indi. Fan nga tegoon lool?
Maanaam nit ñi dañoo xamul gàllaaj. Fii ne nit mën naa takk ay ndomba ba ndéggam fees te du am gàllaaj. Nit mën naa bañ a takk dara am gàllaaj. Comme li ma la doon wax ci affaire juróom-ñaari miskit yi may liggéey ci wàllu kaaraange rek. Kooku bu la ko xasee ba liggéeyal ba nga lekk ko, amatul lenn lu man ci yow dara, te képp ku jéem ci yow rek day faatu.
Kenn du mën ci yow dara.
Te doo takk dara. Juróom-ñaari miskit yi buñ la ko lekkee joxee nga lekk ko juróom-ñaari lekkin, ñu sekkaral la ko juróom-ñaari fan, moom pare nga.
Ñëpp noo def rek, benn rawaan mi ngi taxaw di la garder. Képp ku jéem ci yow rek du koy faatu, day faatu. Kooku moom kenn amu ci gàllaaj.
Loolu doy na waar de, sëñ bi.
Waaw, loolu moom lu doy waar la, lu yéeme ci kaaraange, loo xam ne moom buñ la ko xasee ba defal, at ba at rek lan la koy sanseel. Waaw.
Boy Niang, ban conseil nga koy jox, comme que fi mu doon yow li nga gis vidéo Modou Lo moom moo gën a jëm kaw?
Xam nga moom, man comme damay liggéey, bu Yàlla dogalee mu woo ma ba ñu am contrat rek, bu soob Yàlla dinaa ko wax lu ndaw loo xam ne bu ko defee, bu soob Yàlla moom dana xam ne def na lu ko amal njariñ.
Def na lu ko amal njariñ.
Incha Allah.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Yàlla ñëpp am jàmm rek, te Yàlla def ci réew mi jàmm. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen gërëm, jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.